Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaa wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaan wa tamkin. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, waaye nuyoo bi ñu ngi ci jiital suñu sëriñ, Sëriñ Muhammadul Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla, di ñaan suñu borom guddal aw fanam te wéral ko. Waaye ñu ngi nuyu mboolem koo xamee ne kilifa diine nga ci Sénégal. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaare, di la ñaanal Yàlla. Dañoo ñëw pour ñu waxtaan. Waxtaan wi nag dafa am ay points yoo xamee ne dafa am lu ñu ci bëgg a waxtaanee. Comme Yàlla suñ borom dafa dogaloon ci biir ak dogalam mu dimbali ñu ci liñ doon sàkku, bañ ko waree def, def nañ ko. Ba mu jotee génn nañ wax, waaye teewul bañ waxee nit ñi dégg nañu. Waaye nag loolu dañ koy sante Yàlla. Saa su ne dañuy xam ne doomu aadama mënul, Yàlla rek am, Yàlla rek a man. Kon loolu ak sant Yàlla la bu baax. Dañoo ñëw tey ci yi nga xamee ne moo ñu boole, te ku ci nekk xam na ni jot amul, waaye ñaanoon nañ ko Yàlla ñu toogaat ba dajeeg presse bi ñu jéem a waxtaan. Fan yee jàll dañoo defoon benn conférence de presse. Yàlla suñu borom def ñu am ay ñu ci woowoon ci conférence de presse bi. Biñ leen woowee, Yàlla suñu borom def daanaka lu néew ñoo ci woote remercier ci acte bi ñu doon def. Waaye nag teewul dañuy jàpp ne lépp Sénégal la rek. Waaye ñooñu dinañ ci am ñoo xamee ne dinañ leen ci tudd, sargal leen ci, sant leen ci. Niñ leen di santee mooy ndaxte nit ki bu fekkee ne dalaa woo ne la ah man de dama bëgg ñëw ñu jaamu Yàlla, ndaxte bëgg sa réew ci jaamu Yàlla la bokk, bokk na ci gëm Yàlla. Bi ñu wootee ñi ngi sargal Serigne Abdoulaye Diop Khass. Woo nañu, ndokkeel ñu ba félicité ñu ci victoire bi nga xamee ne am nañ ko. Waaye victoire bi du victoire wu man kese, Sénégal la. Dañ koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko suñu borom gën a dimbali. Kasaalika ku mel ne Serigne Modou borom Kiimaan, moom tamit woo nañu, te liste bi bañ defoon 50 personnes lañ, moom laa tuddoon seeni tur, mais ñi ma ci woo presque sept personnes lañ. Muy Serigne Modou Kiimaan borom Kiimaan, ñu ngi koy nuyu moom tamit, di ko ziyaare, di ko ñaanal Yàlla. Moom gis nañ taxawaayam bu baax a baax. Serigne Ahmad Hat Xasida moom tamit ñu ngi koy sant bu baax, ndaxte woote yombul. Waaye woote bi ñu def, dañoo woote kaay leen ñu ñaanal suñu gaynde yi, kaay leen ñu ñaanal suñu gaynde yi. Bi ñu ko defee ci la Sëriñ Ahmad Lahat Xasida ci la ñu woowee ñaanal ñu, ah ne ma am naa ci yaakaar, waaye nag dama koy sant bu baax a baax. Kasaalika ku mel ne Sëriñ Idrissa Ndiaye, moom tamit bi mu déggee message bi woo na ma, ñaanal ma Yàlla te ne mi ngi ci moom, xëy na dafa génn, waaye da ko sant bu baax a baax. Sëriñ Makka Jaxate moom tamit woo na ma, ñaanal ma Yàlla, moom tamit ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko suñu borom dimbali, Yàlla na ko suñu borom dimbali. Waaye di sant ñaari jëmm ji nga xamee ne ñoo nekk sama ginnaaw, ñoo nekk sama côté, muy borom sant Yàlla. Moom tamit wax dëgg Yàlla taxawaay bu am solo la ci def, te gis nañ depuis bi CAN bi commencé ba léegi saa su ne mi ngi digle ay sarax di ci liggéey. Te li gën a am solo mooy nit di la ngay liggéeyal nit, te liggéey nit ki ngay liggéeyal xamula sax. Loolu moo gën a yéeme ci mbir mi. Waaye nag di ko sant ndax gis nañ taxawaayam depuis ba CAN bi commencé ba léegi, mi ngi ciy ñaan Yàlla, di ciy digle ay sarax la ca war mu koy def ba suñ borom dimbali ñu.
Ba Yàlla dimbali ñu ba ñu mën a jël coupe. Waaye di ziare sëriñ Ahma Lo borom ndaam, ñu ngi koy ziare bu baax moom tamit kasaalika, ndaxte jëmm ju ma marqué la. Yàlla dafa def bi ñu defee conférence de presse bi, daf ma woo ne ma lii de dañ koo yeex a def. Man ko wax loolu de dëgg la, waaye lépp loo gis, mu ne ma lépp loo gis rek am na lu ko am na fu ko suñu borom di jaarale, muy booloo bi nga xamee ne woote naa ko. Te gis nga Sénégal jàmm rek moo fi xaj, leneen xaju fa lu dul jàmm. Te jàmm nag nit ki moo koy sàkkul boppam. Nan la koy sàkkoo? Muy bu ma nee ñaan suñ borom, suñ borom boole xol yi. Xëy na xolu doomu aadama moo xat, waaye nit ki bëgg naa ab xolam ubbeeku, mais du ko man. Nit ki suñ borom ab jagle lay doon, loo xamee ne ci mbir suñ borom lay doon. Kon nag dañ koy ñaanal Yàlla, di ñaan suñ borom taxawaayam gis nañ ko moom tamit kasaale bi kan bi commencé ba léegi mi ngi ciy taxaw, di ci digle ay sarax, di ñaan suñ borom bay suñ borom dimbali ñu. Kon nag ngàcce ngalaama. Waaye daje bi dafa am ñetti ponk yoo xamee ne moo ko sabab, mooy intention yi nga xamee ne amoon nañ ko. Mais intention bi lan moo ko jiitu? Mooy bi Coupe d'Afrique bi commencé, dañoo toog ma xalaat ne la pourquoi Sénégal sëriñ yi li fi nekk ci ay sëriñ, ku ci nekk yaa ngi génn ci internet bi di wax ne yaa fi dàq ñaan. Ma gis ne ku ci nekk yaa ngi xëccu bu ma fédération bi feeñoon, bu ñu ñëwoon sama kër ma jox leen coupe. Dama yaakaar ne nit ki bu fekkee ne woote nga ba sonn, boo wootee wuyuñ la, war ngaa mën a def say sacrifice ba ñu fekk si la. Sacrifice ba ngay def nag mooy bul xaar ma Sàmba, bul xaar ma Demba. Mais ci loolu ci lañ taxaw benn kuréel bu ñuy wax Ànd Taxaw Sénégal. Ànd Taxaw Sénégal. Mais kuréel bi li ko tax a jug mooy lépp loo xamee ne Sénégal mi ngi koy jongante ba ci basket wala football, war nañ cee mën a participer sans ñuy xaar Matar Ba wala et cetera et cetera, keneen ak keneen. Ba tax na Ànd Taxaw Sénégal boobu depuis premier match ba lañ ko wax. Am na ñeneen nag ñoo xamee ne ñëwuñu, waaye bu ñu ñëwee rek dañ leen di yóbbaale. Lañ ko xalaatoon, ci lañ Yàlla dimbali ñi doon def ci ay liggéey yu am solo. Ba gis nañ liggéey yi ma ci doon def ci benn site boo xamee ne Dakar Live la. Ba nit ñi daanaka dañoo mujj sax bu match si jotee dañuy laaj ndax dugal naa vidéo wala dugaluma ko. Noonu la ñuy def, sant Yàlla, noonu la ñuy def suñu axma. Nga xam ne da ngay dem mujj ba gis ne lii nii nit ñi intéressé wu nañ ci. Waaye nag nit ki lépp lu muy def bu fekkee dañ koy encouragé, boo jàppoon benn yokkal fukk, boo demee ba déggoo kenn ku la encouragé, toogal nga xoolaat sa bopp. Kon nag loolu sant Yàlla lay doon. Ginnaaw loolu dinaa am ñeneen ñoo xamee ne dama leen di sant, parce que mënumaa wax ba pare te santuma leen. Xëy na bugguñu sax may tudd seen tur. Bokk na ci ay kilifa yu baax yoo xamee ne ba ma génnee def sama déclaration woote ne leen képp koo xamee ne Yàlla suñ borom dimbali na la nga am loo mën a jaayante, loo mën a sacrifier sa réew, nga def ko, moo xam ci xam-xam la wala ci ay moyens nga def ko. Ñu bëri woo nañ ma, daanaka Sénégal gépp sax mën naa wax ne woo nañ ma. Ay sëriñ yoo xamee ne xaw ma sax, maanaam xamuñu sax lan mooy internet. Ay sëriñ yoo xamee ne ñu ngi suivre internet bi, ñoo xamee ne mosoo leen a gis ñu toog ci média, woo ne ma engagement yi ñu ci jël de dinaa ko def ngir sa jëmm ji. Man ko loolu de sant Yàlla lay doon. Waaye ay nit tamit yëkkati seen alal jox ma ci xam nañ ni daanaka souvent lu bari ci sarax la ñuy ëpp lu ñuy yëngu. Ay nit kilifa yëkkati seen alal lu takku sax ne ma man de xam naa ni awma xam-xam, waaye am naa poos loo xamee ne mën naa la cee dimbali pour nga xool loo ci mën a def. Xëy na bëgguma tudd tur nag, waaye moom bu ko seetaanee dina xam. Maa ngi koy sant bu baax a baax. Yëkkati na alal ju bari jox ma ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne dañuy def ay participer yu am solo.
Ñu jënd ci ba Yàlla, maanaam liñ ci jot a def sax ci final bi, sakkuwuñ nit di ñu ko delloo. Waaye dafa fekk ne nit bu fekkee ne dafay def dara, jot na mu leeral ak sacrifice yi nga xamee ne def nañ ko ci. Waaye nag di leen sant, di leen sant bu baax, di leen ñaanal Yàlla, di ñaan suñu borom gën leen a taxaw, gën leen a taxaw ci seen njaboot, di leen ñaanal suñu borom gën leen a dimbali, gën leen a ubbi. Ndaxte ab jullit loolu rek la mënal moroomu jullitam. Nit ki bu nekkee ci jafe-jafe mu dimbali ko, bu nekkee ci naqar mu dimbali ko, bu nekkee ci bànneex tamit mu dimbali ko. Loolu la ñuy ñaan Yàlla. Nga gis ne ànd taxaw Sénégal dafa am ñetti ponk yoo xam ne moo ko tax a jóg, mais leneen ñetti yi rek moo ko tax a jóg. Bu njëkk bi mooy booloo, te dañuy wax ne mbooloo mooy doole. Mbooloo nag bu ñu ko waxee mooy képp koo xamee ne sëriñ nga ci Sénégal, ñu ngi lay tàllal loxo. Képp koo xamee ne sëriñ nga ci Sénégal, ñu ngi lay tàllal loxo. Tàllal loxo bi ñu lay tàllal loxo mooy nga ñëw ànd ñu liggéeyal suñu réew. Liggéeyal suñu réew mooy ba ci violence yi ngay gis, ba ci maanaam jafe-jafe yi ngay gis ci Sénégal, loolu lépp lañu bëgg suñu borom dimbali ñu ba loolu dootu amati. Muy ànd booloo boobu. Booloo bi nag mooy ñu di boole xol yi mu nekk benn, te ñu bàyyi xasante bi ak ŋàññante bi ak liggéeyante bi. Ndax li tax loolu, li tax ma ni liggéeyante bi, ginnaaw bi ma defee sama déclaration ba pare, dama am lu tolloog sept personnes yoo xamee ne dañ ma cee woo, menacé ma ci loolu. Waaye man du ma ragal, ku nekk ci dëgg doo ragal. Biñ ma waxee loolu, bañ dem ba ne Sénégal du jël coupe bi, man leen Yàlla laa gëm, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Serigne Touba ak nit ñu baax ñi. Kon nag daanaka aw ma gisuma loo xamee ne damay ragal, mais loolu sax jërul woon ma koy tudd, mais dafa fekk ne nit ki faaw am na ci foo xam ne bu fa àggee faaw mu leeral. Beneen bi ci booloo boobu la ñuy sàkku képp koo xamee ne yaa ngi ñuy dégg, nekk sëriñ ci Sénégal, te la ngay wax nga mën ko, maa ngi lay tàllal loxo nga ñëw ñu liggéey. Nañuy liggéey nag mooy saa bu Sénégal di jongante wala Sénégal ak bépp jongante, moo xam basket la ak lu mën a doon, ñu ñëw ñu jàppale suñu réew, ndax suñu réew rek la ñu am. Ñaareel bi mooy numéro 2 bi. Numéro 2 mooy lu baaxul, maanaam lu baaxul loo xamee ne dafa bokk ci société bi, muy rawatina ci mara yi. Bu ñu nee mara yi nag mooy maanaam ñi nga xamee ne dañ ciy dugal lu ci bokkul. Waaw, li ci bokkul nag mooy yenn saa yi nga gis mara boo xamee ne nee na sëriñ la, dañ koy yónnee xaalis mu boole ko ki ko yónnee. Loolu murmur yi xam nañ ci dara. Wala ñu yónnee la xaalis nga toog, ki la ko yónnee sax boobu la lay mujjee déggati. Loolu ci lu baaxul la bokk. Wala ñu yónnee la xaalis, maanaam da ngay mujj sax teg yeneen pexe. Loolu ci lu baaxul la bokk. Kon nag dañuy ñaan Yàlla numéro 2 boobu, li baaxul, li nga xamee ne baaxul ci Sénégal, ñu génne ko fi. Ci rawatina ci mbirum méccam sëriñ. Ndax méccam sëriñ dafa dem ba nga xamee ne da ngay mujj sax rus ci yenn yi. Waaye nag dañ koy sante Yàlla, xam ne suñu borom moo dogal. Foo mën a gis ci àdduna am na ñu baax, am ñu bon. Kon nag loolu sant Yàlla lay doon. Troisième bi mooy taxawu Sénégal. Ñetti ponk la: booloo mooy doole ak lu baaxul ak taxaw Sénégal. Ginnaaw bu ñu booloo nekk benn, xool li baaxul ñu jël ko sànni, taxaw suñu réew. Suñu réew ni ñu koy taxaw mooy bépp xew-xew boo xamee ne am na, ñi woo. Waaye nag message bi président Macky Sall la ñuy njëkk a woo, parce que dañuy wax ne nit ki ak loo bëgg am yéene, faaw nga am ay moyens pour def ko. Moyens yi nag moom rek lañ ci yaakaar pour ñu mën ñoo dooleel, ñu mën a jël li baaxul ñu jël ko sànni, xool li baax li rafet ñu jël ko di ko jëfandikoo ba lañ bëgg ñu am ko. Ci la taxaw Sénégal nekk. Xam naa dañuy gàttal message bi di jox borom sant Yàlla Mu expliquer, waxtaan ak ñun ci li nga xamee ne moom mooy yitteem ci Sénégal. Yitte yi nag lenn la, mooy ñetti ponk yi. Première bi mooy booloo, ñaareel bi mooy lu baaxul, ñetteel bi mooy Taxawu Sénégal. Loolu mooy ñetti ponk yi nga xamee ne moo sabab jotaay bi nga xamee ne moom lañ nekk.
Ak bi man benn question laay laajte. Seen tur bi ngeen di génne pour seen association. Est-ce que yaakaaroo leen ne association bi tur boobu répondre ak norme politique à 100 %? Parce que Ànd Taxawu Sénégal ngeen wax. Bu ñu fàttalikuwee ci élection yi mujj yeene 2012, amoon na ku tuddoon Ànd Taxawu Sénégal. Est-ce que ndax gëstu ngeen ci tur bi tamit, ndax c'est valable au niveau de la chambre de commerce quoi?
Waaw, Loolu xam nga d'abord fi ñuy ñëkkee, Ànd Taxaw Sénégal bii ñuy def du turu politique. Loolu taxuñu jug. La ñu tax a jug mooy nit ki nga xamee ne dafay nekk ci jafe-jafe, parce que ab sëriñ dëgg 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 duñ ko xàmmee ci ay politique ak yooyu. Dafa am lu ko tax a jóg, dafa am benn mission boo xamee ne da ko war a àggale. Nam koy àggalee mooy lépp loo xamee ne réewam soxla na ko, mu mën koo def. Lépp moo xam ñu boole ko ci wala ñu ñàkk ko cee bañ a boole. Loolu moo tax Ànd Taxaw Sénégal te saytu nañ ko bu baax a baax. Bu doon fekkee dañuy dugg ci côté politique sax nga mën a wax, mais du ñu politique. La ñu tax a jug mooy ñaan Yàlla, ñaan Sénégal jàmm, ba lépp loo xamee ne Sénégal soxla na ko, suñu borom def ko mu sotti. Loolu moo tax Ànd Taxaw Sénégal, loolu moo ko tax a jóg.
Mais gis dégg naa ci say ponk. Da nga soulever lépp, mais soulever woo jàmm ci réew mi ci say ponk.
Waaw, jàmm mooy
Est-ce que ndax boole nga ko ci jàmm réew mi, parce que gisoon nañu instabilité bi fi amoon ci réew mi?
Waaw, jàmm, xam nga damay wax ne booloo, nee naa ponk bu njëkk bi mooy ñi boole booloo nekk benn. Mbooloo nag mënoo koo am, mbooloo moo tax ñi naan mbooloo te amoo jàmm. Dañuy wax ne jàmm ci biir mbooloo la dëkk, parce que mbooloo bu fekkee Yàlla daf la dimbali nga taxawal ko, jàmm ja nga bëgg di nga ko mën a am. Waaye ci kaw nit ki nga xamee ne dafay bëgg jàmm, moo tax daanaka jàmm dafa dugg ci biir mbooloo. Jàmm googu la ñuy soxla, ndax parce que dañuy wax nit ki moom bu amul jàmm mënut a réaliser dara. Yàlla mënu koo jàmm, maanaam mënut a am lenn loo xam ne da koy sàkku. Faaw bala ngaa am dara, wërsëg sax bala nga koo mën a am, faaw nga am jàmm. Moo tax suñu borom mën laa wërsëgal. Kon nag dañuy wax ne jàmm ci la lépp nekk. Jàmm mooy mbooloo ñu nekk benn, mën a xam lu ñuy def. Waaye ci loolu dama am ñu ma fàtte, ñoo xamee ne ci sant bi suñu Cheikh Bara Ndiaye, moom dama ko fàtte, waaye maa ngi koy sant bu baax. Gis naa taxawaay bi ci match Sénégal bi jàll. Waaye maa ngi sant tamit kilifa yi nga xamee ne doon nañ ñaan ci ginnaaw bi ma wootee, doon nañ ñaan ñi nga xamee ne xëy na bëggul may tudd seeni tur. Ñii ñi ngi dëkk Touba, ñii ñi ngi dëkk ci ay dëkk yoo xamee ne sax dëkk yu sore lay doon ci Sénégal. Maa ngi leen di sant, gis naa seen taxawaay ba jour match bi sax nit ñi dañ maanaam dañ may woo ba du ma xam sax lan laa leen di wax. Kon nag dama leen di sant, di leen ñaanal Yàlla. Di leen
Mais nga xam ne dafa toog këram tamit bëgg a bokk ci association bi.
Waaw, loolu dinaa ci ñëw. Ki nga xamee ne dafa
Dafay am ay carte membre yoo xam te ni ñoom dañ ciy joxe.
Waaw, loolu lépp dafay am, day am ay carte membre yoo xamee ne faaw mënut a ñàkk, parce que association boo xasee am faaw nga am carte. Boo ci bokkee faaw nga am carte muy wane ne yow ci nga bokk. Ginnaaw boo ci bokkee dafa am benn numéro boo xam ne dinañ ko joxe. Mais comme masalan ku mel ne suñ sant Yàlla, borom sant Yàlla, ñëpp xam nañ ko ci Sénégal. Képp koo xamee ne soxla nga ko, boo demee YouTube boo bindee sant Yàlla di nga gis ay vidéo, boo ko soxlaa ay numéro di nga ko mën a am. Ku mel ne sëñ Ahma Lo borom ndaam, moom tamit kasaalika, képp koo xamee ne soxla nga ko, boo demee ci YouTube bi boo bindee sëñ Ahma Lo borom ndaam di nga ko gis. Boo soxlaa ay numéro mën nga ko woo. Même man kasaalika boo bindee Alxakim rek moom kenn dootuma naatable. Waaye dafa am benn numéro bi ñuy joxe. Numéro bi may joxe nag soxlawuma, nee naa ci du ma soxla client di ma ci woo. Numéro bi may joxe soxlawuma client, ndax parce que client bu ma ci woo du ma ko wuyu. Mën naa ko wuyu, ma xamee ni client la, dama lay rejeté. Numéro bi may joxe sëriñ yi nga xamee ne dañoo bëgg a bokk ci association bi muy Ànd Taxaw Sénégal. Numéro bi may joxe dama soxla nit ki nga xamee ne dafa am ay moyens pour mën ñoo dooleel, parce que mbooloo mooy doole. Numéro bi may joxe mooy nit ki nga xamee ne am na yëg-yëg, am na idée boo xamee ne bu ñu ko waxee, bu ñu ko defee, Yàlla mën dinañu mën a dimbali. Moo tax may joxe numéro boobu, mooy 77 168 95 11. Mais soxluma client bi nga xamee ne dafay soxla mu soxla ma, wala ma soxla ba sant Yàlla, wala ma soxla suñu Axma, soxlawuma nit kooku.
Ñun ñett, képp koo xamee ne am nga ci soxla kenn rek, boo demee ci internet bi, boo bindee tur bi rek, di nga gis jëmm ja, di nga gis numéro ba. Kon loolu lañ doon tënkee, di ñaanal suñ borom defal ñu jàmm.
Sëñ bi, nga baal ma benn question rek. Mooy dañu gis ci wax ji yëpp yéen a ngi woote. Dañu bëggoon xam ba xam sëriñ yi nga xamante ni fan yi génn nañ ci TikTok bi wax li nga xamante ni amul. Dañuy bokk ci association wala ñooñu de ñoo tax ngeen di wax, wala da ngeen leen di bedd ci association
Doodo maanaam gis nga association bi li ko tax a jóg. Mbooleem ku naa ku ni sëriñ nga. Nee naa la trois ponk la. Ponk bu njëkk bi mooy booloo. Deuxième ponk bi mooy lu baaxul. Lu baaxul boobu mooy question, mooy réponse bi. Li baaxul nag mooy ki nga xamee ne saytu nañ ko ba gis ne ay mbiram lëndëm na, ñu jëm koo seppi. Loolu mooy deuxième ponk bi. Troisième ponk bi nag mooy xool lépp loo xamee ne Sénégal bëgg na ko, ñu mën ko mën cee taxaw. Moo xam ba ci dañuy wax ne ba démb ñi ngi dégg suñu président bi di wax coupe du monde demi finale wala quart de finale. Coupe du monde sax, coupe bi mën nañu ko jël bu ñu booloo nekk benn. Kon nag looloo tax ñu def association bi. Di leen sant nag, di leen gërëm. Xam naa temps bi jot na, mais dañuy jégalu. Xam ne lu fi jub rek jubug suñu borom la, lu fi dëng rek ñoo xam ne matériel doomu aadama la. Mais duñu
Léegi man li ma doon laaj mooy association bi, tradipraticien daf ci bokk wala sëriñ rek la concerné? Comme tradipraticien moom faje ko tax a jóg.
Non. Waaw.
Te am na ko mën na bañ a doon sax jullit bu ko neexee. Te bii dañ lay ñaan Yàlla. Te am na yeneen yu amoon ñuy ñaanal sëñ Modou Gueye Gandigal bi mu jiite woon te génn àddina.
Waaw, li ko tax a jóg nag. Ndeysaan.
Am na yeneen yu ci am ak yu mel noonu, loolu tamit yaa ngi koy bàyyi xel.
Waaw, li ko tax a jóg mooy ñaan Yàlla.
Ñaan Yàlla bi faj bokk ci.
Waaw. Faj bokku ci, ñaan Yàlla moo ko tax a jóg. Boo xamee ne am nga yaakaar ndax Taxawu Sénégal mooy Sénégal nan nga ko mën a taxawoo. Tey jii coow am fi wala ñi nit ñi nekk di manifester bay xeex, nga mën a toog sa kurus ñaan suñ borom wax ji fay. Loolu moo ko tax a jóg. Wala Sénégal di football, nga bëgg koo jàppale mu gagné équipe ba, loolu moo ko tax a jóg. Waaye soxlawuñu ay mbër di mbëre di bëre seen biir, soxlawuñ ko. La ñuy soxla mooy Sénégal dafa génn di wuti ndam pour mu mën koo indi. Loolu lañ soxla. Soxlawuñu tamit kuy faj. Li ñu soxla mooy nit ki nga xamee ne dafay toog ci sijaadam di ñaan suñu borom ak anam bu mu ko mën a defee nag, moom lay kooku lañ soxla. Waaw, kon nag daanaka xam naa.
Yaa ngi sóoraale leen tamit Sénégal, comme léeg-léeg nit da leen di dooleel ci xaalis. Fu ne lay jógee dèjà. Sëñ bi mën naa jekk-jekk rek nit jox ko xaalis ci turu association bi. Moom mu def ci poosam te kenn xamul, buy ñaan kenn xamul, bu ñaan kenn xamul wàllum xéwal gi. Nan lay demee pour mu leer du indi jafe-jafe?
Non, loolu waxtaan nañ ci. Loolu beneen anam la. Loolu waxtaan nañ ci ba pare. Li gën a am solo mooy mbooloo daal mooy doole. Mbooloo bi lañ ci sàkku. Loolu lépp lijjanti nañ ko suñu biir. Te mbooloo mi du ñun ñett kese, am na ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci biir. Xëy na ñun bu ñu ñëwee rek ñoom dañ leen di yóbbaale. Waaye kon nag loolu daanaka waxtaan nañ ci ba pare. Xam naa dañuy gàttal di santaat Yàlla, di santaat Yàlla, di santaat Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndaxte dañuy wax ne nit ku ci nekk boo xoolee démb ak barki démb, ku ci nekk sa xol mi ngi sedd. Xëy na ka ko jëmm ju ko def sax xamuñu ko, waaye dañuy sabablu. Da nit ki doomu aadama da ngay sabablu rek. Boo sababloo Yàlla suñu borom mën nañoo dimbali. Dañuy ñaan Yàlla Sénégal jàmm sax fi, parce que fan yi moom gis nañ ni jàmm am na lool.
Ja am na loolu.
Waaw, te Yàlla na Yàlla barkeel. Yéen ñi ñu fekk si nag, ñu woo leen ngeen ñëw, dañ leen di ñaanal. Ku ci nekk la nga bëgg rek ci sa site, Yàlla na la ko suñu borom defal, parce que woote ñu wuyu si la yombul. Kon nag dañ koy sante Yàlla, di ñaan suñu borom gën ñu dimbali, mooy musal ñu ci saytaane, parce que saytaane baaxul. Waaw, fu mu xaju rek lay dugg. Mbooloo mi ñu taxawal, Yàlla nañu ko suñu borom gën a dimbali ba lañ ci bëgg ñu am ko, ñu dem ba ràññee ñu bu baax a baax a baax ci côté dëgg, parce que lu dëgg lalul moom daanaka baaxul. Kon nag dañuy ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla dimbali. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.